Ibra Faal mu digal ko mu sanc këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Touba Fall. Noonu la xur yooyu tàmbalee dunde, nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw. Ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si, ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu. Ñi daan tarbiyewu booba matoon na 30 nit. Noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin, te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895. Liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it, ci diir boobu it, mooy tarbiya rek, tarbiya. Tarbiya nag ci ñaar, ci jàngale ak liggéey, jàngale ak liggéey, jaamu Yàlla, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla. Sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahman mu jiite njàngaleem alxuraan mi. Maam Thierno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi. Moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarqiya, tarqiyatu ruux, tarbiyatu ruux, ak doon al mushrif al am, mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne. Boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay. Waaye at yooyu, ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam, ak noonu mu ñëwee Tuubaa, mu siiw fi siiw gu siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom. Te boobu mi ngi toll ci 30 at. Ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp, wër na ko daanaka fii ci Sénégal gépp wër na ko, dem na Saloum ba dem ba Waalo, Kajoor ak Bawol, fépp wër na ko. Kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji leen. Naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie, dem na seeti Mauritanie, dajeeg lenn ci boroom xam-xam ya ak waliyu ya ba jële ci ñoom ay ijaasa. Wirdi yim jële, wirdi yim yoroon it mu jëlewaat ko ci ña ko ña ci kilifa ya ko yor foofa. Foofu la jëlewaat wirdul xaadir ci baaba, ci sëriñ Cheikh Sidi Baba, Baabul Cheikh Sidi ci jëmmi boppam. Gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam, jëfandikoo ko ay at, la ko jëlewaat ci moom direct. Mu mel ni kon jëlug ijaasa la, jël googu mu ko jëlaat ci Cheikh Sidiya jëlug lijaasa la. Dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Muxtaar foofa ca Tandoox. Naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun, tagg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul qaadiriya. Mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima alaliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlul kasfi wal irfaani tuusilu saalikiina lirrahmaani. Hada walamma jammat alhumuumu fi kalkali wactaadani alxumuumu wa qaama iblisu alazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani bikaydihi almaahiri kulla zamani xata yakaada yaslibu alimaana fi lqalbi kay yuxdisa lilxirmaana. Fawwadtu amriya ila allahi albasir bikulli abdin min jalilin wa xaqir mushtakiyan ilayhi bittawassuli bisaadati alxurri dawi tasalsuli asaahu an yajmacani fi xisbihim yowma aljaza munxaritan fi silkihim. Rattabtuhum ala tanaasuqin kama tacaaqabu tasalsulan muntazima mubtadi'an bi cheikhina samiyi gawthi zamani jaddihi alwaliyi. Fa qultu taaliban min arrahmani nayla alhidayati maa ridwani bi sayyidil jammi almazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba. Noonu la tàmbulee xasida googu tudd as silsilatul xaadiriya. Noonu la ko woyee, tudd ci ñi wirdu xaadir jaar ci seen loxo. Mu tàmbulee ko ci baaba, te mooy baabulu Cheikh Sidiya. Noonu la leen wooyee kenn par kenn, Ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def ci ay ñaan yu am solo. Loolu mu woy, loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ? Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ni ko waaw, lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag, di leen tagg it boole ci? Sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi, dana ko sàkku ci ko xam yoon wi, dana ko sàkku ci ku ko xamul. Waaye ba ma demee ba boroom yoon wi feeñu ma, te mooy njiitul diine islaam, xëcc ma jëme ma ci boppam, muy sonneegu sunu boroom def sama diggante ak moom. Foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd, mu des fi moom képp. Ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci Yàlla ak bëgganteeg ñoom ci Yàlla ak jariñanteeg ñoom ci Yàlla. Waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. Wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey, di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar. Ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant Yàlla, alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana. Li maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam. Sallamana bil Mustafa al muxtaari salla wa salama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin min al abraari. Yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu. Ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi awrasahu sahaba fi dalika al islah bil ijaba, ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee. Wa naaba anhum fi ittibaai l baari machaixu tasawuf al axyaari. Ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi. Walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna, mësuñu dañ di wuutoonte ngir defar, di donnante ngir defar. Taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi. Mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine Yàlla ji xarnu ci ginnaawub xarnu, bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere. Mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaana alkitaab, di yeesal ci topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëmm Yàlla. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Man mii nag mosuma dañ dëppi ma xelloo di sàkku ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi, bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. Kay laa yadiha umri itaaba bi xusni dannin qaada lihtisaaba, ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono, ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon. Xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina til ila, ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jaysasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, musalliyan ma hamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbil anam. Bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg, sama lépp nag wommatu jëm ci Yàlla. Fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ayn. Yàlla nag wommate ma ci mbindeef yépp, xëcc ma jële ma ci mbindeef yépp, jëme ma ci moom ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana ma waqaa ama jaysasi, loolu moo waral la xewoon ca atum jaysasin xew minal xuruj, ci génn gu ma génn, mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi nga fas ko yéene liggéeyal. Ci la Yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi, ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg. Bi xidmati lil Mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba. Kon loolu rek Ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy soobu gum soobu jaayante ak yonente bi ngir liggéeyal ko ci tagg ak julli ci moom, ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu boroom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg. Kon sabab bu leer la am ci mbirum biir, muy génn gim génnoon dem ci géej gi ak jaar gim jaar ci loxo tubaab yi. Sëriñ bi werdu Saazali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko. Foofii ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu, jëfandikoo ko 8 at. Jël na werdu Saazali, jëfandikoo ko 8 at. Jël na werdu at Tijaaniya, jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu. Diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi, sëriñi tariixa yi ak borom xam-xam yi, lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti yi ak doomam ci tariixa xaadiriya, yépp da ko dajale. Naka noonu taalifu tawaalifi tariixa chadaliya ak seeni ahzaab, lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajale. Naka noonu dajale téere tijaan yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rimah ak Aljaysh ak Albuxya, lépp daf ko dajale. Naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo, lu mel ni téere bi imam Yadaali, xaatimatu tasawuf bu Yadaali, Ibnu Mattal, ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko, lu mel ni Xóotul Qulub, al Madxal ak Ihya Ulumiddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Siriyu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yazid al Bustami ak ñi nekk ci arrija gaa ñi nekk ci Risalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliya. Ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seeni mbir, dajale seeni téere, yër ko, aju ca, dund ko. Yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu, dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu. Mu gën a dogu nag jëm ci suñu borom, gën a sori mbindeef yi. Loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat, dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor, di fanaane taxaw di naafila, du noppalu ci sikkar, jàng alxuraan guddi ak bëccëg. Benn itte képp di itam, jubloom gépp di genn, muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg. Xëccu gu tar googi nag ci la ko sun borom tànnale boppam, tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tànnug yàlla googi ca azal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel. Dañ ko bind mu doon rabbaani, mooy nitu yàlla, xamul leneen lu dul mbirum suñu borom. Garabu tawxiid sax ci xolam. Waaye nag aada lii aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam. Suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab. Mbir yépp, mbir dogalam yépp daf ko jaarale ci ay sabab. Moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon, moom lañ xamoon naka jëkk, ak roy ña la jiitu woon, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon roye Jibril. Naka noonu suñu borom digal ko it, summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan, comme toppaloo ko sun maam Ibrahim. Kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf, nga xam ne lum ko tànn tànn ak lum man manoon a jële ci moom direct rek, lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab. Moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar, comme ni yonte bi daan royee ci Jibril, moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexiti nit ñu baax ña ko jiitoon, ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën, ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi ñu ko toppaloo Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jële ci Jibril taxut ñu gën ko. Boroom xam-xami tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la, nga xam dafa xëccu sunu boroom xëccal ko boppam, ci soppal ko boppam, xëcc ko it, Ba mu àgg ci Yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf, mu tàmbalewaat fi ñëpp daan tàmbale, tàmbale ci njëlbeen gi rek, doxaat ji doo ko yéegaat. Moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi, topp seeni ndigal. Loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne, gum sonne ay mbiram, jaarale ko ci yoon wi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. Sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid, am ci martaba bu kawe it, taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam, mës a xëccoog kenn ab xaalam. Yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijani, waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko féete kaw, ci ñoom la jaar yéeg jëm kaw ba àgg ci ñe yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam, baaxoo doxee ak i nitam. Mësta woyafal topp kenn, mësta woyafal topp seeni jeexit, mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko. Li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mosu cee sàggane dara luy néew ak bari. Moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaama, mu mën koo téye. Waaye nag ba mu demee ba donn leen téye ko it nag taxawul fa ñoom. Yàlla moo ko yéegal, moo ko yéege mu jàll ngir daf ko waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu boroom bi mu ko yéegee nag, fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp, fiir gi mu fiir digganteem ak lépp, bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. Moo tax mu rekki lépp jaarale ko ci ay nattu yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. Moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon, wax naa ko léegi, ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ, mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ci tontu lam tontu woon amiru Ndar, mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wérti it, daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xaqiqoona lañ, mooy ñu wér lañ. Ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demewu ni, sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wérdi yépp, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. Jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi, ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu Yàlla gu set wecc, sellal seen xol seen diggante ak seen borom, dara raxu ca, amuñ kañaan, amuñ njëstal, amuñu rëy. Mbooleem ñi jaar foofu ña ca dem ba qualifié, ñu ca bare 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 dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax. Ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ne jaruñ ci ngir moomu ñooñu jaar. Ñu bare bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit Yàlla yu mag yee mag a mag a mag, jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan, dañ koo gis jëhran ci lu du ay nelaw. Sha'raani ci téereem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran yaqasatan daa mën a am. Naka noonu Suyuti yu ci téereem bi ñuy wax Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak, ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loole, dañ koy weddi ni mënta nekk, indi ci ay tegtal yu bari, tegtaloo xadis bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi. Indi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti. Te xadis bi mi ngi ci Sahih Buxaari yu Muslim. Tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon ya yañ jaar ba taxriij xadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu, yeneen téere yi ko nettali te du Saxiixayni tax nañ ko taxriij ba lépp la génne. Ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ci dana ma gis, ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaam la sax, ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci, ndax xeetam wépp danañ ko gis yawmal xiyaam, ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci yam. Kon ñi déclaré waat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal Yàlla, Xamuñ ci ñoom lu dul ak njub, xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon. Ñaari mbir lekk rek war a mën a am: gëm leen mbaa nga maandu ci. Waaye ama xuus ci derub jullit, rawatina wàlliyu, di ca wax lu la neex, loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk. Mat nay bàyyi xel, mat di moytu fu mu toll jamono bu ne. Waaw, te loolu ma waxee woon léegi, jël nañ ci mbooloo mu bare bare ji bare ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Abul Hasan Ash-Shadali, Abul Abbas al Mursi, al Cheikh Abu Madiana ak ñu bare bare bare, comme ni mu ko limee ci Lawaaxihul Anwaar al Qudsiyya. Noonu kon ci sonneeg sunu borom googu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wéyal ab liggéeyam. Li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonente bi it mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga, njëlbeen gi ak mujj gi lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee. Ci xeeti jaamu yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di tudd yonente bi, di tudd ay martabaam, ay manaqibam, ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ mës a génn cadre tawhid, tawhid bu set wecc ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësu ko génn. Comme ni mu waxee, dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi, ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi, yàlla yonente bi, yàlla yonente bi. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi. Wax nañ sama diine mooy tawxiid ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima gafur lil musnibi. Sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi, ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi. Dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj, at mi mu seddale ko ñaari xaaj, benn xaaj bi julli ci yonente bi, bi des tagg yonente bi. Salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisayi. Al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy roy. Noonu la dunde moom yonent, moom sëriñ bi. Naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar. Yàlla def barke ci yaram boobu yi, mbooloo mu baree bare bare jariñu ci moom, ba ña daan génn, ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi, dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote, ñuy tarbiya di defare ñoom itam. Ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànq ci géeju sëriñ bi rek. Kii ma ngay jàngale alxuraan am ci cër bu rëy, kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy, kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy. Kenn ku ci ne na nga tànq ci moom, te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar. Lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ, loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk. Ku fa mas a bàyyi ko rek, foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin, gën leen a toroxlu. Nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja, kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa moroom. Sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ñi day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom. Boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit ñi. Daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi, waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom. Loolu mooy yoonu sëriñ bi, da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi, waaye du caagin da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. Melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit, nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax. Loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo, di walwali, def genn saawo rek jëm si ci moom. Ñi ay boroom xam-xam lañ, ñi ay sëriñ lañu, ñi ay jàngalekat lañ. Wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon àdduna ak ñi jiite woon diine, doon ay boroomi cër. Kilifa yooyu yi nga xam nag ñoo doon boroom cër yi, muy sëriñ si ak boroom xam-xam yi ak jàngalekat yi, biñ fàqee jëm si ci sëriñ bi, kon niti kese kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax. Loolu moo fàqaale ñëpp, ñu ñëw def ay mbooloo.
Ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel nekk ci dëpp, daanaka doo doyal, ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntub Yàlla ak sànni gim daan sànni di duusu duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu mu gàtt gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. Wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax, loolu yéem ko lool. Bu mu waxee ba noppi mu jox Sëriñ Mbay Jaxate Sàll wi mu waroon, fas wi mu waroon, ne ko joxal ma ko, ne ko jox naa ko sama Sàll wii ngir lii muy wax ci Yàlla. Waaye sëriñ bi ne ko na ñëw ma jox ko Sàll wu gën ci moom wii. Ba mu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb, ni ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. Ñetti tomb yi mooy li mat a, benn bi mooy li mat a def, tomb ñaareel bi mooy li matul a def, tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara. Li matul a def mooy fo ngir du la may dara, du la musal ci dara. Li ëpp a def te bu ko sa xel xalaat, ba mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko, te bu ko sa xel xalaat nag mooy ak mooy Yàlla. Kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll, ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab tab goo xam ne sunu borom a ko ci dimbale, ndax la mu ko ci dimbale mooy dafa xëcc àdduna jox ko ko, dajale àdduna jox ko ko, ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet. Loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp, nit ñëpp di banamte ko ak xetam. Mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi, doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle, doon béréb bo doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi, di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. Waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet, amul kenn kum wétali ko ku dul Yàlla, amul benn àndaale bu mu jàpp bu dul ci Yàlla, yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci Yàlla ak lu neex Yàlla ak ngërëmul Yàlla. Ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ, kenn ku maandu du ko mën a bañ, kenn ku maandu mbaa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer, ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer. Moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett, kii day soobu si ànd ak moom, kii ñëw jébbalu si, kii di xeemeem bu jébbalu si wut it xeemeem li mu nekk di ko rafetlu. Noonu la doxe ba daanaka buur yi, këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom. Lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawol, lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga, niti nguur ga Kajoor ak Bawol dañoo ñëw jébbalu si sëriñ bi. Loolu tax siiw gi gën a dolliku, mbooloo mi gën di yokk. Yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëriñ bi. Giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëriñ bi, kilifa ya ak doomi kilifa ya. Loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj gi. Ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaare, ña leen topp dootu leen topp. Te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du Yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable. Mu mel ne sunu borom dafa sose ay mbiram, da ko fondee ay kilifa. Mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xaside yi, di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala. Jariñ nga ma, kon na nga jariñ sama njaboot, yow mi yilif buur bi ak i kàngamam. Loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu, Gouvernement bi di ko bàyyi xel, di bàyyi xel ñi ko topp, ndax siiw na, waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak sàmmonte. Te ñu bare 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 ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya. Loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna lañ, àdduna képp lañ bëgg, te xuusuñ ci yoonu Yàlla, dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom, tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk, ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra. Ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu, boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam, ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seeni awra. Bañ gum bañ seeni alal, sori gum leen di sori, ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom, loolu day feeñal seeni awra. Naka noonu niti àdduna yi it dañ koy daal di bañ, ngir léegi amut ak ñoom maslaa, seeni alal bëgg ko. Murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox, noonu lañ leen di woyofale. Ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àddunaa leen taxoon di sàkku xam-xam, moom lañu bëgg, sëriñ bi day metti ci ñoom. Naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel maslaa ak ñoom. Waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ, te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom, ñooñu moom dañ koy bëgg, méngoo ko, nangu mbiram. Ñee it lañ koy bañe, bokk na ci lañ koy bañe murid yi leen woyefal te woyefal seeni murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna, bokk na ci lañ koy bañe murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale, keneen comme doone noonu ngay woyefa ci seen xol, noonu ngay woyefa ci seen bët, loolu dina tax ñu bañ leen bañ ko. Loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne, lenn li mi ngi jóge ci jullit yi, yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi. Ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat, ku ci dul ko sellal digganteem ak borom, la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem wujj sëñ bi. Te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq di dem ci sëñ ba ngir Yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg. Buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba, ndax ba tey loolu daana am. Am na benn benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bare sax di fàq di ñëw. Loolu nag lu mënta ñàkk la, ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk. Dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafeq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réeral ak bakkan buy xëccoo ak moom. Te it nit koo xam ni dangaa jekki-jekki ni fël ci sa biiri nawle kawe leen, fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk. Sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafeq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow. Sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan Yàlla musal na ko ci, ragal Yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam. Kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane ak naafeq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak moom. Ngir balaa bi suñ boroom dogal ci ab jullit bum tànnal ay cër bu ne mu war caa jaar, mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu boroom tànn danga ca jaar, muy aji iñaan ji ak ay naafeq bi ak yéefar bi. Te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi, ña gën a topp ca, ña gën a topp ca. Te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel. Loolu it Yàlla nattoo na ko, ñi soppe lañ, bëgg nañ ko lool waaye ak umpule, ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool, gudd ay xel. La ci des nag mooy posenu Jegeñaale yi nga xam ne mbokki diine lañuy doon, yooyu nit ñi nii rek nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam, duñ doon ay nit Yàlla. Ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom. Jullit yi sax lu bari ci seeni njàmbat duñ ko mën a fésal, ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine, leer ci xam wàllu xam-xam, leer ci nekk gum nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi. Kon lu fi des, la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom, bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne, ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal ñu dul lu dul sëñ bi woyof ci ñoom. Ñenn ñi bàyyi seeni mbokk, bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi, ànd ak lenn ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi. Ñi ngi xeex ci yoon wi. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am. Bu it lenn ci majso bi yaa ngi feeñ, ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu fa daanu ci suuf, du am benn jeexit. Loolu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën a ñàkk. Ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci turu ñu di leen wooye ay murit. Ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit. Ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi, sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi. Noonu ñu sooboo tax na ñu di leen wooye almuridoona, ndax ñooy mbooloo mi jëkk a sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu. Donte ay xaadir a ngi fi woon di ay murit, ay tijaan ak di ay murit, nii ñu ko sooboo kenn da ko sooboo wutoon noonu moo tax. Bu dee buur yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti, fitnaal nañ leen, nangu nañ seeni alal, lu ne def nañ leen ko, mbir mi di gën a dolli ko rek, di gën a dolli ko rek, di gën a metti. Waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi. Xanaa loolu mooy leeru dëgg, ndax Hiraql ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine, dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam. Ñu ni ko waaw, ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce foofu ci Saam. Boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jébbuloogul. Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk? Abu Sufyaan ni ko man, boobu moo ko fa gën a jege ci mbokk. Mu ne ko taxawal nii, mu taxaw ci kanamam, ña ci des mu taxaw leen ci ginnaawam, ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee, ci bëti ñee. Waaye li ma jubloo wax foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj, dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp? Mu ne ko dañuy dolliku. Mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu leerug nubuwa la, leerug suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi. Naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolliku. Waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi, ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi, gën koo bëgg, gën a walwali jëm si ci moom. Noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar murid ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar. Tuumaal leen fa tuuma yu baree bare. Gouverneur bi laaj leen ana kuy ana seen sëriñ, ñu ne ak fan lañ sosoo, ñu ne ko seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Bamba, boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la, Xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn, xamuñ ci moom dara, boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw. Mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ. Baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen leen ñu dem ci seen sëriñ, ci dëkk ba seen sëriñ nekk, te mujjug Bawal te mooy Tuubaa. Loolu yi nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne, lakk seeni kër, jël seeni mbay lañ amoon ci alal ñu nangu ko, bundu xataal yu métti ñu bundu xataal leen ko, ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi. Bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee. Waaye gouverneur bi daal di yeble moom itam def lu ay gëstoom, waaye gisul dara luñ leen war a ragale. Gis nañ daal dara sababut mbir mi lu weesu iñaane leen. Benn buur yee leen iñaane, ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seeni taalibe bi ak ña leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat, waaye defuñ dara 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 lu ñu leen war a jàmbate. Noonu nag la gouverneur général joxe ndigal ni nañ bàyyi murid yi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, li feeg ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi générale bi rek, loi bi rek, mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam lam leen digal. Li fekk ràññiku wuñ ci loolu, nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, bu leen ko defat dara. Xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307. Noonu rambaajkat yi dal, iñaankat yi it dal tuuti, waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa. La mu leen daan digal ñoom murid yi it, ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir, te mooy bind bataaxel ki nga xam ni moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko it, da leen di dajal nag, di leen digal muñ, di leen dëgërloo, di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax daan leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal, ndax rey nañu ñenn ña, ñenn ñi tuur nañu seeni deret, ñenn ñi nangu nañ seeni alal, ñenn ñi génne nañ leen ci seeni kër, te loolu duxul seen diggante ak lañ doon sàkku. Ba dañoo mujj am taggu sunu boroom wu mu leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu Yàlla woowu. Ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooñi ñooy seeni bàyyi ci diine, kon tiitaange ji ak ferfer ji lu ko war a waral ci yéen, te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen, te yonente bi mooy seen royteef. Moom la suñu Boroom wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir. Muñ leen, te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek, ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom. Idfa billati hiya ahsan, waaw, fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim. Leen lu maa doon na ngeen ko défendre bu rafet rek, yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom. Loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppiku doon ay soppe, te loolu ak muñe ko mën a may. Yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ Boroom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam, loolu war na leen war naa daal seen xel. Te bu boobaa ka leen di bañ du leen naqari, waaye saa bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi, ba dañuy daal di sawaraat, ñuy jóg di fecc, ñuy jóg yooxu, ñuy jóg daanu ay jël. Noonu la sëriñ bi nekkeek ñoom foofi ba nim toxoo Tuubaa dem Jolof. Tuxuk sëñ bi ci Tuubaa jëm Jolof nag, jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi, Tuxu gi dafa am ay sababi zaahir, am ay sababi baatin. Sëriñ Muhammadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso, mu ne sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali, nee na nettali na ko ni ko li sabab sëñ bi tuxoo Tuuba sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Tuuba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna, nit ñi ci desit tuxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc ci Tuuba. Ñi doon tarbiyewu dal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des. Loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon. Dafa am programme bi mu nos, bi mu nose woon, dafa am ponk bu ci yàqu. Ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñi jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll, ñi liggéey nekk ci ak wàll. Ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo, waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom. Jàngkat yi day bëgg ñu beru, liggéeykat yi beru, bëggul ñu jaxasoo. Ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu, ñii di jàng, ñii di bayit, bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom. Loolu benn la ci. Ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba daana ko wax, wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir, wax na leen mbirum aji googu. Sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibe gànnaar yi, Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan, ku ñuy wax Muhammad ibn Hamd al Abhami, wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina? Nee na ma ne ko waaw, ana fu ma koy jële? Nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj, te bu at sa mujjug at mi nga ñëw, balaa at mi jeex nga ñëw, ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji. Nee na bi ma demee di waaj, di waajal sama bopp, di waajal sama njaboot, jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi. Nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy coow yu bari rek. Sëñ Mbàkke Buso nee na nag bi loolu amee, fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu, muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg a aji, ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso nee na daf maa woo waxtaan ceeg man, diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññetle diggante ñaari kuréel yooyu, muy ñiy jàng ak ñeneen ak ñeneen ñi ci des, xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di seer ay dem, ñoom ci seen jëm bopp it mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey. Mu ne ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàng, mën a jàng, mën a jàngale. Nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdurahmaan ngir njàngaleem alxuraan, tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mi. Mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos, bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag. Ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi, daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi. Mu wax ko sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot, kilifa ak njaboot gi. Bu defee ñiy siyaare si di andi ay addiya, bu ñëw yem fi yow, yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga, ku ci mën a yegg si nga yegg si, waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko, waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon. Waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow. Sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu. Nee na ma ne ko waaw, loolu de xalaat bu am barke la te rafet na incha allah. Nee na sëñ bi daal di tàmbalee waaj, waaye nag ci suuf di waaj waajtaay boo xam ne feeñut, ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom. Bi mu ci dogoo nag, bi mu dogoo ci dem, te boobu fekk ne nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Buso bi, te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek, daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor, mel ni aajowoowu ma. Sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal, mu dem yëgal ko ko, waaye loolu diis ci moom lool, diis ci sëñ Buso bi lool. Disaay gi mooy dafa xam fiiroog buuri Jolof Ak seenu ñàkk mën a muñ, ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon. Naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom, duñ joxe seen doom daanaka. Kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii, te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seeni doom. Mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp, doomi soxna yi ak caddu yëpp, moo di ko takkatoo rek, loolu rek la doon ragal moom sëñ bi. Tere na ko ko, waaye du tere jahran nag, daf ko ko tere ci gaaral rek, won ko daal la fa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp, won ko sew-sewi aada yi réew moom yi waa dëkk boobu muy Jolof. Mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppoowut ak seeni aada ñoom, waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek, comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo. Ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa. Naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it, ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe, daanaka dee sax leen ko gënal. Noonu la sëñ bi laxase ci weeru sawaal ci atum baysasin, te mooy 1312, dem Jolof. Noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari, ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa. Loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari. Mu des sababu baatin bi, lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin. Sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sancee Tuubaa, wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti, biir weeru koor ci atum baysasin 1312 yooyu, ni ko sëriñ Abdul Ahad net la dafa doon def li'tikaaf ci Daru Xudus, ci jàkka jooji, jàkka ji sëñ Mbàkke Madina yasalaatoon defaroon, da ko moo ko tabax sax. Ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu, mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey, bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu neseeroon ca atum assasine. Mu waxee ne waa adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Liggéey bi mi ngi ko feeñal ca atum jaysasi, waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine. Bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéey boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow. Boobu yonente bi mu koy feeñu mi nga ànd ak saxaaba yi ahlu badar. Nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na, ndax tuur deret ci daan boole nit te tuur deret faat na. Loola ci mën a boolewaat nag ab nattu lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dina fa doxe yàqule ba faaw, te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu. Ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu samaan, bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko. Waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool, waaye nag sama gis jël na loolu, te it ruu gi laa xamul lu mu àttan, waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko. Nee na foofee la jaayante ak yonente bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. Nee na yonente bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn, ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk, te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tis kepp ci lay jaar. Loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa dem Mbàkke Bari. Ba mu demee Mbàkke Bari liir bu gàtt la fa am rek, jaxase yi tàmbali, ñu tàmbali ko jaxase ak tubaab bi. Ba lay xew xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar, bañ àtte boobee ñu àtte ci 18 fan ci weeru safar. Kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit, ñeenti weer la fa am. Digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo, nga xam ne 18 fan ci weeru safar ci atum jay sasin, mooy 10 fan ci weeru août 1995, Ci la atte boobu am, ci la génn gi Jolof am, génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis, lépp day mbirum bàttin moo xam ni zahir si dina am, waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. Moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si. Booba gone la moom sëriñ Amsatu, mi ngi toog ci seen diggante, ci seen pegg. Sëriñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur, dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. Nee na sama baay ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun danga faa bëgg a dem? Nee na sëriñ bi ne ko déedéet, bokkul ci xeetu tukki woo, waaye ab tukki la. Kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu yi te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom. Naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam, di raj rajloo, di wej weji, di coow, kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna, loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon. Sëriñ Basiru mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi, benn bis mu ñëw ci jàkka ji, nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex. Sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jege, kenn du ma ci dimbale, kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah. Ñenn ñi naan ah xaj na dafa bëgg a aji, ñenn ñi naan xaj na daa bëgg a dem tukki tukki wax day wéet moom képp ci àll bi. Xalaat bu ñu am ko ci, waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jublu woon a junj. Mu ne xaj na tukki bii rek la jublu woon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma. Ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi, génn gi dem ci géej gi lee ko sabab. Bokk na ci li mu wax ci ay xasid, li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi, sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Wax na li sabab tukki bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit, dafa bëgg it ma liggéey ca dawme. Kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu ni la amee ay sababi zaahir ak sababi baatin, waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. Sëriñ bi bi mu wàccee Mbàkke Baari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. Sëñ Mat Lamin nee na wax na fa ak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa, njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu, lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii, ñu ñëw di buur buur la ci suñu kaw, daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii. Daanañ leen dégg nag, daanañ dégg seeni mbir, daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun, te it duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii, ci nii ñu mel duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si. Façon waxin bi mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari. Waaye loolu mooy yoonu Yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek, jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal. Ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi, waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jeng jëm ci kenn ku dul Yàlla. Sëñ bi ci doyloo gum doyloo Yàlla ak wan gannaaw gum wan gannaaw mbindeef, wax na Yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal, mbaa jinne defal ma ko, mbaa nit defal ma ko. Li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaanil bariyati al xijaab. Ngir yow su ma la ñaanee nga gàntal ma, loolu mooy jëmme ak may, ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef.
Wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak boroomam, te loolu dara jëru. Moo tax nee na ma ñaan Yàlla mu gàntal ma, moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man, moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika. Kon Yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal. Jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara, du xeemem dara ci kenn ku dul Yàlla. Waaye ci sifatul jalaal bi, melow jalaal bi, jamaal bi, ci la ko sunu borom di feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom, Yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal Yàlla ci ñoom. Ñaari melo yooyu noonu la nit Yàlla yépp di doxe, yonente yi ci lañ daan dox, awliyaa yi ci lañuy dox. Kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxi ñagas, ñii iñaane ko, ñii jublu ko jaxase, noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi, sàkku féete ak moom, délégation di ñëw, lenn nat ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si. Waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme, di continuer seen liggéey rek. Noonu lañ continuer seen liggéey. Ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom. Ndax caddo yi fi jëkk a nekk, yi fi nekkoon, daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi. Bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonee ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañu yor, mënatuñ ko, duñ man lu dul occasionné ci jaxase yooyu, jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi, ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi, ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku. Bu ko defee nag jaxase rek, kii da leen a bañ, kii nanguwut a joxe li mu war a joxe, diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom, kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko kopp koppal, léegi mën na fi andi lu rëy rëy, mën na fi andi ab guerre. Te boobu sëriñ bi daa bari mbooloo, bari ay talibé, ñu ngi koy ñu di ko màggal te teg ko foo xam ni mosuñoo gis ku fa teg kilifaam. Ñu lépp ñu ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus gi sax dañ ko xuus. Ñaar bay mbiram mën naa lënt ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ, ndax comme Maba Jaxu ab xeex la, jihaad la woote woon. Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar, muy càllal ak xare goo xam ni sax na fi lu mat 100 at. Jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Suleymaan Baal. Jihaatu Suleymaan Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiru Diin ci Sahara bi. Nasiru Diin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islaam. Noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof, doon Leclerc. Mu doon ko manqué ku tooy koo xam ni mbir yi du ko lijjantil boppam, day jàpp ci lañ koy wax rek. Te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak bari taalibe yi, foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek fokk nga ragal ko. Ñu daan dégg it ni mu woyefale mbiri àdduna yëpp. Ku xamul dëgg dëgg mbiram fokk nga ragal ko, waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyefale mbirum àdduna ak ni mu bañ ab xeex. Daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ni ak boroom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay, loolu daana ko naqar lool. Ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram, waaye ña ko xamutit fokk ñu di ko tiit rek. Waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej géej boobutul, moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi, mu nekk fa dafa jaamu Yàlla, mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wet ak jaamu Yàlla, ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes. Te loolu labiire gi mu labiire Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a labiire Lat Joor ma ko fa jiitu woon, ab tegtal la ci bu leer.
Ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na, dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñëw jaamu Yàlla, bu boobaa Yàlla dana la may lu gën li nga doon sàkku. Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu, ba noppi joxaat ko meneen misaal, ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de, ni ma leen mën a misaal, ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare, di leen di sonn lool ca dund ba, di ko raay ngir bëgg xayma am xaymate lool ci mu duuf. Waaye xar yi dof guñ dof mujj ñuy dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi, defee ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si. Kooku muñ ga muy muñ ci dañ googu ñu koy dañ, du dara lu weesu rek di ko waaj di waaj xam ni am na bis sàngam bu mu ko soxla, te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek. Daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi, tekkeeral gi ñu tekkeeraloon, man gi ñu mënoon a ñëw ñu kirtim lépp nangu ko ba noppi di tey lépp dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko, ba xam ni ñuy doxe képp, waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ga ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale dara. Loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam, dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àdduna la yoon yu daan xëccoo képp. Sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee, nii ma leen wax rek la demee. Ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ca kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp. Noonu la biiram meloon, waaye nag Yàlla mooy def lu mu bëgg dina ko wutal ay sabab rek. Bi Leclerc moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga, bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag, la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar. Waaye gouverneur boobu ku tey la, daawul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir, waaye dafa dem ba am luy nuru preuve. Preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof. Ma Abduloo, ku ñuy wax Ma Abduloo daje fa ak moom. Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase. Léegi Ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko, xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la, waxaataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko mu ne ko anam ma xool ndax baax na. Bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy ese, ci la ko tamponné ci aw kayit, fexe ba lem kayit woowee yóbbu. Ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag ci la bind ab bataaxel boo xam ni dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam nangam nangam, baal wan ko ni ko daal ba yóbba wàcc ndax ñun jihaat moom tax a jóg. Loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér leen li ñu koy tuumaal dëgg la, léegi bëgg naa jihaat ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam. Loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko, mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam. Boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal. Mu yabal boroom daaru, moo doonoon rakkam di loxo ndi jooram, mu wujjil ko. Waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw, te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi. Tax sëñ bi loolu da ko daan def, waaye ak woyofalam àdduna la, du siggi xool kenn. Bi mu dikkul nag Maam Thierno dikkal leen, buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la. Daal di mer, daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko. Mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sàkk wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am, ndax jàpp ndax li am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool. Waaye sëriñ bi yëgu ci dara, bañ leerale ko noonu, nee na mu wax ni xamoo ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu. Daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ko téye woon, waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi Moom mën naa ñëw, waaye buñ sonal seen bopp, buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay, ndax fii aw ay amu fi, ab xeex it amu fi. Borom daaru jëm dem fekk leen Jeewal. Sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi, daal di wax làpptoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg. Nee na bi mu waxee ba bàyyi, dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom. Borom daaru nee na ma xam ni kap kii bi interprète bi dafa soppil samay wax. Nee na ma xam lii moo sabab lii lépp, li xew lépp lii ko sabab. Nee na ma woolu, ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw, sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom. Nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ni ko dafa tuumaal ki doon interprète, mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko ko. Nee na commandant bi ni ko bismillah, ni ko acca. Nee na bi ma ko leeralee, ba mu ko leeralee ba mu dégg ko, la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ, ma gis mu daal di kanam gi soppi ko. Nee na mu ne ma li nga def baax na, ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii. Ne ko ginnaaw noonu la demee, kon du ma ñëw, waaye fii laay sax, léegi nga dellu ci sa mbokk, léegi jox ko bataaxel bi pour mu ñëw fii ëllëg. Daal ni ko léeg-léeg mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon wi, waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk. Borom daaru nee na rambaajkat bu mag boobu bi mu xamee ni xam naa mbiram, dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut, ngir bëgg daal waxtu wi wees, waxtu wi mu war a wuy si wees, ngir meneen lënt am ci lënt moom doon lëntal. Mu yeexantalu di tayal tayallu ni ma nag léegi tàngoor wi mënuma ci dem. Nee na entrepreneur bi ma tàngoor wi mënuma ci dem, da ngay xaar ba kër gi sedd. Nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti, mu ne ma léegi du ma dem te réeru ma, te boobu reer nee na kenn taalagu ko. Nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmentu léegi daal demal, bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd ak kii mu ànd ak yow. Ginnaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar. Borom daaru nee na mu boole ma ak benn waay ba noppi dénk ko ca suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi. Waaye sëñ borom daaru ak jàpp ndeem ak dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war. Borom daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji, ma daal di koy bàyyi, daal di sukkandiku ci biddiw yi, daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tiim Mbàkke Bari googu sëñ bi nekk, ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg. Nee na ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba, bagage yi takk na ko ba mu wër ko, taalibe yi it ñi ngi dajaloo war a yenn bagage bi léegi taxaw, ñi ngi taxaw ñoom itam. Nee na bi ma ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def, nee na ma wax ko li xew. Nee na bi ma daataan àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim na tilim joo xam ne aaje na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole, waaye nag andil ma fas wi rek. Nee na ma andi ko fas wi, mu daal di ne kon dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne luñ ko dénk du sànko, kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi, njaboot gi it ñu ngi noonu ci sa loxo, kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk. Boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal, boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Tuuba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek, fu la ci neex nga tànn ko sanc fa. Daal di war jëm ci ñoom, ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni lépp ci loxoom la nekk, jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rekki mboolem rafet rafet yam ko daan jox ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom. Mu mel ni li sunu borom di wax ni baabun la baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al azab. Kaw gi nii day mel ni lu metti lool, mu mel ni àdduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet, ndax fukki nit képp la àndal dem. Waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek Neex na ahlu Badar ñoom, ndax ñoom bis bi mu tàggook ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu Badar, ñu ànd ak moom, mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon xeex, ñoo doon jàppale Yonent bi ca Badar. Loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu Badar ci liggéey boobu, ci lay wax ne asiru mahal abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Muy maa ngi dox ànd ak way baax yi ca ba may dox, waaye noonu yi ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ak ñoom di apprécier ñu. Masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li gayrillahi awdu masiru. Muy sama dox ànd ak tànneef yi jëm ci Yàlla ci daraja yonente bi, wala boog ci kat ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye musuma dox mukk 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 jëm ci kenn ku dul Yàlla.